IC TV, l'information en temps réel. IC TV, seen chaîne YouTube bu am solo bi nga xam ni moo leen di wërali ay xibaar yu am solo, ñëw di leen ko digteel. Abonnez-vous. IC TV, la chaîne des Africains.
Bonjour patriotes du Sénégal, na ngeen def? Ma defal leen journal patriotique tey jeudi 19 juin 2024. Ma koy commencé ndax déplacement bi nga xam ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dem na ko defi ci réewu France. Ba muy dem nag, gis ngeen ko tey si bëccëg, joxoon naa leen information bi ne monsieur le premier ministre Ousmane Sonko moo ko gunge ba ci tànku avion bi. Président nag mu ngi àndoon tamit ak ki nga xamante ne moo di aawam, di première soxnaam. Page présidence de la République mu ñu bindal ne tey mercredi, président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Faye, yegg na ci fi nga xamante ne moo di ci Paris pour tontu ci invitation bi nga xamante ne Gavi ak Alliance du vaccin ak Union africaine ñoo ko defal. Mu ne monsieur le chef de l'État moom, bu mu yeggee ci aéroport Paris Orly, autorité française yi ak ñi nga xamante ne ñooy officiel yu ambassade du Sénégal foofu ci réewu France ñoo ñëw teeru ko. Ñu ne nag forum bi dina am suba jeudi 20 juin 2024. Ci forum bi nag, président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye dina jël kàddu ci kanamu ñi nga xam ne ñoo di yeneen njiit président africain yi fay teew ak aussi président français bi. Mu nekk nag occasion boo xamante ne dinañu fàttali rôle bi nga xam ne Sénégal mu ngi koy jouer, muy rôle bu important ci nan la ñuy tegee programme vaccination bu baax bu gën ci Afrique. Te loolu noonu dinañ ko mën a def ak ndimbalu Gavi ak ay partenaires am, ainsi que volonté bi nga xamante ne Sénégal am na ko pour ñu mën a moom suñu bopp ci wàllum santé ak aussi li nga xamante ne mooy garab yi nga xamante ne moom la ñuy jël, mën na nekk piqûre yi, mën na nekk tamit comprimé ak sirop, lu mënti doon. Voilà, donc président de la République, xaar leen ne suba dina jël kàddu foofu noonu ci forum bi. Benn information nag bu ndaw boo xamante ne bëgg naa ko ci dooli mooy ne président de la République, bu mu yeggee ci fi nga xamante ne moo di ci Paris, demul ci benn hôtel. Fu mu jubal moo di ci résidence su ambassade du Sénégal ci boppam. Foofu la président dem ak délégation bu mu àndal yépp. Foofu la ñuy loger temps bi ñuy nekk ci Paris yépp. Donc mu nekk loo xamante ne ay économie lay nekk ci keesu état. Donc au lieu suñu président di dem ci hôtel 5 étoiles wala benn palace di fa fay ay millions par jour, ñoom ñu ngi ci résidence boo xam ne Sénégal mu ngi koy fay ba pare. Donc ñu dem, moom ak ministre affaires étrangères ak yeneen ministres yu mu àndal yépp, ñu dem nekk ji foofu noonu. Mu nekk ndax acte de rupture, comme que ñoom ñoo ne dañuy économiser, ni nga xamante ne noonu la état di fonctionner, mu ngi koy jëfee. Leneen li nga xamante ne reetaan loo na ñu bëri mooy commentaire bi amoon ci TikTok bi, ñu yóbbu ko ba Twitter ak Facebook di ko waxtaanee. Kii dafa bind ne: "Président, bul fa yàgg na pro mi nga ñu bàyyee fii dina tontu imam bi de." Voilà, kii loolu la bind. Leneen li mooy dem, yéen a ngi fàttaliku maa leen doon wax France 24 post bu mu defoon ba RTS tontu ko. Après ñoom ñu modifier kii bi, daal di def président sénégalais Bassirou Diomaye Faye. Mais nag 72 heures patriotes yi dañ ko yóbbu ba fi nga xamante ne moo di ci Twitter ba, maanaam X, di pressing, di pressing France 24 ba tey nag France 24 mujjee na sax nag supprimer post bi nga xamante ne defoon na ko. Bravo les patriotes! 72 heures yi du rek pour sénégalais yi, mais beneen étranger bu ñu bëgg a sonal rek ñu may la ci. Leneen li nga xamante ne ndax bëgg naa cee wax, mais vraiment damay joxe juste communiqué bi nga xamante ne moo ci génn, muy mutinerie bi ñu wax ne moo am fi nga xamante ne moo di ci camp pénal bi. Bu leen ma xaar si, parce que ñëpp ñu ngi wax ci benn affaire, ma génn wax ci. Bu fekkee ne awma ci information bu ma leer, su fekkee ne dara leeruma, ma nekkuma Sénégal, donc gis ay image rek ma génn di ci wax te teewuma dara, loolu du man, du ma def loolu. Donc ñi nga xamante ne ñooy administration pénitentiaire def nañu communiqué di wax ne gis nañu image yi nga xamante ne jóge na ci camp pénal te nekkul lu légal, ñu diffuser ko ci réseaux sociaux yi, médias yi di ci wax. Mu nekk loo xamante ne sénégalais yi jural na leen njàkkare, surtout ndax famille yu détenu yi. Ñu ne ndax image yooyu noonu ak vidéo yooyu noonu nga xamante ne dañu ko filmer sans am ci droit, li ko andi mooy ne foofu noonu dañoo demoon ci chambre 8 bi pour def appel nominatif bi, maanaam ku nekk ñu woo la nga génn ñu gis la, muy loo xam ne ay mesures sécuritaires la yu am ci prison yépp. Ci la prisonnier yooyu noonu bañ, ñenn ñi ne duñu respecté loolu, loolu andi ay xëccoo ba am ci ñoom ñoo xam ne ñoom ñoo taal délibérément, maanaam ñoom ñoo décidé jël fi ñuy tëdd daal di koy taal.
Ñu ne ndax administration bi nee na maîtriser na situation bi, mais aussi amul benn blessé ni kenn ku ñàkk bakkanam, loolu amul. Ñu ne tamit ñoom ubbi nañu enquête pour xam mbir yi yépp nan la demee, mais surtout téléphone yi nga xam ne ñoo filmer image yi, fan la jóge ak ku ko partagé ak fan lañ ko partagé ak lépp fu mu jaar. Ñu ne tamit ñu ngi wax détenu yi pour nañu xam ne lii ñuy def nii fonctionnement la ci établissement pénitentiaire yi te dañ ko war a respecter. Monsieur le ministre de la Justice Ousmane Diagne demoon na foofu noonu pour xool situation bi ak waxtaan pour xam yan mesure la ñu war a jël pour que lii nii bu mu amaat. Beneen incident bi nga xamante ne amoon na mooy li xewoon fële ca Médina Gounass lundi 17 juin 2024. Ñaari communauté yu nekk ci cité religieuse boobu noonu ci département Vélingara, région de Kolda, ñoo amoon ay problème. Léegi nag ministre de l'Intérieur demoon na foofu noonu seeti leen, waxtaan ak ñoom. Léegi nag ci communiqué bi ñu bind, ñu ne mu nekk situation boo xamante ne dafa dem ba jur sax ku ci ñàkk bakkanam ak ay vingtaine de blessés. Gouvernement bi nag mu ngi jaale bu baax a baax a baax ki nga xamante ne moo ci ñàkk bakkanam, di présenter condoléances am nation sénégalaise bi yépp ak famille yu ki gaañu ak tamit ñaari xalif yi yépp. Ñi nga xamante ne dañoo blessé, jël nañ leen en charge ci centre Médina Gounass bi ak ci centre régional Tambacounda. Ñu ci bëri ci ñoom dellu nañu ñibbi seen ay kër. Gouvernement bi mu ngi leen di souhaiter ñu wër tane ak jàmm ak salaam. État bi nag nee na moom jël na disposition yu mu war a jël yépp pour garantir sécurité ak ordre bi, maanaam jàmm ak salaam andiwaat ci cité religieuse boobu di Médina Gounass. Gouvernement bi mu ngi woo population bi nekk foofu pour que nañu dal, ñu ànd ak sago pour que ñu mën a am paix sociale bi nga xamante ne moom la ñu war a am foofu noonu. Mais nag gouvernement bi nee na du négocier ak ñi nga xamante ne ñooñu ñooy andi trouble yi, quel que soit ban boor la ñu mën a jóge. Loolu moo tax am na ñenn ñoo xam ne interpellé nañ leen, ñu ngi def enquête bi instant bi nii te yoon dina def li nga xamante ne moo di liggéeyam. Lii mooy communiqué bi. Tey jii nii sax général de division Martin Faye, muy haut commandant de la gendarmerie nationale di directeur de la justice militaire, recevoir na ki nga xamante ne moo di inspecteur général de police Mame Seydou Ndour, moom mooy directeur général police nationale bu bees bi. Ñoom ñaar nag ñu gisee pour waxtaanee coopération bi ñu ne léegi dañu koy def entre police ak gendarmerie pour li nga xamante ne mooy dispositif sécuritaire bi ñu war a teg ci Sénégal bi yépp. Donc ñoom ñaar bi ñu gisee def nañ entretien et tout pour teg seen plan bi nga xamante ne moom la ñu war a doxal. Leneen di mooy BRT bi. Tey BRT bi dafa mbëkk benn dawalkatu moto Jakarta ba am na ay blessé yu nekkoon ci biir BRT bi, ndax ni mu freiné pour bañ a affaire bi gën a graaw ci ki mu doon mbëkk moo tax am na ay blessé. Fële la ci yoonu Sacré-Cœur bi. Donc voilà, BRT bi Grand Dakar la jóge woon di dem Sacré-Cœur, ci la mbëkk ki nga xamante ne moo di Jakarta bi. Jakarta yi ndax BRT bi tali boobu noonu dégg naa ni ngeen koy def, kenn xamul nu mu doon. Lu tax ngeen di def loolu noonu? Mun leen daw ci tali bi comme ñeneen ñi, mais ngeen jël fi BRT bi di jàll di jaar foofu noonu bay causer ay accident. Mais Sénégal, faisons un effort bu dee dañu bëgg réew bu baax. Voilà, xoolal lii nii tamit ci côté Brioche Dorée bu Grand Yoff bi, ñu ngi set setal yàggul dara le premier, ah ñu ngi def sensibiliser jouru Tabaski. Monsieur le ministre de l'urbanisme ñëw wàcc ak yeneeni sénégalais ñuy jël ay mbalit et tout, sénégalais di jël lii di ko def ci fi BRT bi di jàll, foofu lañ ko teg nii. Xoolal lii nii tamit ci Cambérène la, plage Cambérène bi, malgré sensibilisation yi nekk di def, malgré dispositif yi, ngeen jël seen ay yëfu xar yeeg yooyu noonu yëpp jël ko def ko nii nii ci géej bi. Non, mais on va pas s'en sortir à ce rythme. C'est tellement dommage parce que ñu ngi def lu ñu mën pour liggéey, mais dafa am ñeneen ñoo xamante ne ba léegi comprendre ñu vent wu changement bi ñu leen di woo ba tey duggaguñu ci bus bi daal. Xaw ma na comment on va faire.
ICTV, l'information en temps réel. ICTV, seen chaîne YouTube bu am solo bi nga xam ni moo leen di wërali ay xibaar yu am solo ñëw di leen ko digteel. Abonnez-vous. ICTV, la chaîne des Africains.